Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa barak, ñoo ngi yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar ak Cheikhul Khadim. Di leen nuyu nag nuyoo lislaam, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci suñu kanam. Fii ñu toog di Daaru Salaam, man na maa jël nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne mooy jëwriñu Daaru Salaam, nekkal fi ay kilifaam, ngir mu àggale ko ca ki nga xam ne moo yore caabi buntu kër borom Gaawaan, di Sëriñ Mor Fati Gaawaan, ak mboolem njabootu borom Gaawaan gi yépp. Waaye ñaan leen itam ñu àggale suñu siyaare ak suñu nuyoo ci ki nga xam ne moo yore caabi buntu kër Sëriñ Tuuba, di al Cheikh Seydi Al Muxtaar. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala Yàlla yàggal leen fi suñu kanam te wéral leen ba li ñu yéene liggéeyal ko sëriñ bi ci lislaam ak ci njaboot gi te mooy jullit ñi, Yàlla may leen sagoo ñu àggale ko. Di beral itam nuyoo ak ziyaar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko teg ci loxol Sëriñ Moustapha Fall mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yu am solo yii fi jib, te mu def ko ci turu kilifaam di Sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo yore caabi buntu kër Cheikh Ibra. Di rafetlu bu baax jataay bi ak kàddu yi. Mel na ne sax sëñ Saam, xam naa ne bu la sooboon nga tëj rek, ndax mel na ne li fi jib ci ay kàddu mu ne suta wax waxati lu ko gën a am solo wala lu ko gën a jot wala lu ko gën a mat. Waaye ñu jéem a jëfee ndigal ci Cheikhul Khadim ak saadi xam yu baax yi àndoon ak moom, borom Gaawaan, Cheikh Ibra ak ñu mel ne ñoom, yaakaar naa ne da nga am loo yóbbaloo ba ëllëg. Kon tomb bi moo doon rek ak taalibe bu dëggu, pas-pas la war a doon ak dox yi. Ñu war a jël ñaari jàmbaar yii ñu sedde bis bi, muy borom bis bi ak ki ñu ko tuddee di borom Gaawaan ak Cheikh Ibra, ñu nekk ay modèle, ay royukaay ci loolu. Loola xëy na tënkoon naa ci ñetti tomb yoo xam ne du ma ko détaillé yépp, na tëb lu bari ci muxaddima bi, te moo doon waxtaane lan moo doon dëggi-dëggi ak taalibe, te ci laa doon leerale ponk yi nga xam ne ci laa waroon a leerale ponk yi nga xam ne ci la sëriñ bi taxawal yoon wi nga xam ne mooy yoonu iraada, mu yoonu taalibe. Ñaareel ba mooy laaj boo xam ne kenn ku ne war nga koy laaj sa bopp wala taalibe bu nekk, te mooy kan mooy murid, kan la Sëriñ Tuubaa jàpp def ne jàpp ne kii mooy murid. Loolu it waroon a taxit ñu waxtaane relation bi dox diggante taalibe ak sëriñam. Ñetteel ba it war ñoo andi ci melo yi nag murid saadiq dëgg-dëgg, te mooy melo yi nga xam ne moom la ñaari jëmm yu baax yi melo woon ba tax ñu mënoon a jariñu njariñ lu mat sëkk te yaatu lool ci seen sëriñ bu baax boobu nga xam ne mooy Cheikhul Khadim. Ñetti tomb yooyu laa ne woon danaa ko tënk, waaye danaa tëb ñaar ya. Yaakaar naa ne Ñëw ci bi nga xam ne rek mooy bi ci lu gën a am solo, jàpp naa te mooy lubbul mawdu bi, ñu waxtaan ci tuuti, te mooy melo yu murid saadiq. Ñu jël Cheikh Ibra ak borom Gaawaan ñu nekk royukaay. Loolu it damaa jàpp ne kenn mënu ko waxtaane te tuddoo ñetti mbir yoo xam ne mbokk yi jaar nañ ci léegi. Benn bi mooy li ñuy tudde mahabba, bi ci des mooy li ñuy wax xidma, bi ci des mooy li ñuy wax xorma, xifdul xorma. Mahabba mooy cofeel, xidma mooy liggéeyal ku baax ngir Yàlla, wala liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, ci maanaam bi gën a yaatu, ngir Yàlla, liggéeyal Yàlla ci jaam ñi ngir Yàlla. Ba ca topp mooy sàmm worma ngir Yàlla. Te yooyu yëpp ñaari jàmbaar yi ñu fi dajale tey, di borom Gaawaan, borom ëtt bii, ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, dañ cee joxe ay misaal yu leer ci seenu àndin, seen diggante ak Serigne Touba. Mbokk yu baax yi wax nañu borom Gaawaan en tant que mbokkum Serigne Touba, moo xam ne bu dee ci cofeel, kenn ku nekk man nañoo tudd tomb, ñetti tomb yooyu, joxe misaal taxawaay ba nga ci am ci tënk, ci lu gàtt loo xam ne mënees na ko dégg jariñu ci. Buñ jëlee borom Gaawaan ci misaal, cofeel yaakaar naa ne bu ñu ko waxee ci diggante sëriñ ak taalibe, jàpp naa mooy li jiitu, ndax ak taalibe bu dee aqida ak suluk, ni ma ko waxee ci mawdu bi, al iradatu sadiqa aqidatun wa suluk. Aqida boo ko waxee pas-pas, tudd nga xol, te xol cofeel bérébam mooy xol, te dara mënul sotti, dara mënul am ci ànd bu rafet, ci toppin bu rafet, ci liggéey bu rafet diggante sëriñ ak taalibe te cofeel dëgguwul. Faaw cofeel day dëggu ngir Yàlla. Moo tax Cheikhul Khadim bi muy lim meloy murid sadiq, ñeent yooyu mu tënk te mu yaatu lool, dégg ngeen la mu ca njëkk a tudd mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad, faw nag. Waxul mahabba rek de, waaye dëggu ci mahabba la wax, cofeel bu dëggu. Cofeel bu dëggoo dafay yóbbu borom ci mu topp. Mandarga cofeel bu dëggu day tax borom topp ak a dab bànneexu ka mu bëgg, ak it waxtu wu nekk muy sori ak a moytu lu ko naqari ak lu ko neexul. Al mahabba taqtadi at taa wa adam al muxaalafa. Saa boo bëggee rek, boo ne bëgg naa Yàlla, mooy bëgg gi gën a am solo, wala nga ne bëgg naa yonent bi, wala nga ne bëgg naa sëriñ bi, mbëggeel googu war na am mandarga, mandarga moo xam ne mooy wane ne yow sa bëgg dëggu na. Ci xol bi lay nekk de, aqida, pas-pas lay doon, ndax mooy tax pasteef yokk kawe ci kem nu mbëggeel gi kawee, nu mu yëkkati ko, noonu la pasteef bi di kawe, noonu la yitte ji di kawe, noonu la iraada gi muy nammeel gi nga am ci Yàlla di kawe. Waaye lay wone nag ne mbëggeel gi dëggu na nag mooy nag nga nangoo topp ka nga bëgg te Yàlla tax. Loolu Alquran moo ko njëkk a firndeel. Bi ñuy wax naan bëgg nañ Yàlla, yahudi yeeg nasaraan yi, kenn ku ne naan Yàlla mooy suñu soppee, ñooy doomi Yàlla. Yàlla ne leen déet, yonent bi wax leen, laaj leen ba xam ndax nangu nañ laa topp, yow mi nga xam ne yow laa doxale sama diggante ak ñoom, wala déet. Suñu la nangoo topp te Yàlla rek tax ñu topp la, mooy nangoo tabbi ci lislaam, dundu lislaam, su boobaa danaa nangu ne cofeel gi dëggu na. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Su fekkee cofeel gi ngeen di woote seen diggante ak seen Yàlla dëgg la, dëgg la, da ngeen may topp man yonent bi, man mi nga xam ne Yàlla nee na ku ma topp mel na ne topp nga ko. Man yuti ar rasula faqad ataa Allah.
Su ngeen ko defee kat, Yàlla dana leen sopp te dana leen jéggal. Kon gis nga, cofeel day waral topp, day waral itam ñàkk a wuuteeg ka nga bëgg ca lam bëgg. Sëñ Blaat ne woon na nit lu mu bëgg te bëgg ngay dëgg ci moom, loola moom. Nee na fas sax, aw fas soo ko bëggee tamit dëgg ci yow, dalay daal di moom. Moo tax boroom xam-xam ba wax ne waaye ngi nii joo xam ne nee na ndaw ku ndaa bi day woote ne bëgg na sëriñam wala bëgg na borom, di ko feeñal ci làmmiñam, ko feeñal ca colam, di ko roy ca na muy solo, na muy defeek lépp. Waaye waxtu woo ko gisee rek ma ngay juuyoo la soppeem ba bëgg. Bu dee diggam ak boroomam la, cofeel ga muy woote diggam ak Yàlla teewu ko mooy Yàlla, teewu ko wuuteeg ndigalal Yàlla. Mu ne kooka wax dëgg, cofeel ga muy woote dëgg ci moom. Su fekkonte ne cofeel ga dëgg la ci moom, kon mu nangoo topp Yàlla, ndax nit saa bu soppee faw day topp la mu sopp wala day topp ka mu sopp. Taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu, hada la amruka fi lmaqaali, am nañu wax fi lqiyaasi badiu. Law kunta tasduqu xubbahu la xorma ji ci ñoom ñaar ñooñu ñu jëm leen di roy kem suñu tolluwaayu kattan. Bu dee Cheikh Ibra, jàmbur lañ ko mën a jàppee ci aada, ni ko sëñ bi waxee léegi, waaye moom itam mu teel a bëgg Yàlla, teel a bëgg xaqiiqa, di ko wut. Maam Cheikh Ibra ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam rek la mar Yàlla. Fu mu dégg lu koy niru wala luy xooy, luy niru leer, mu dem fa raasi fa Yàlla. Loolee xam ngeen ne xista la boo xam ne gudd na lool, ba ni mu ñëwee Mbàkke Kajoor, jaar ci Maam Adama Gueye bu njëkk jébbalu ñu koy waxee, ba ñëw gisee ak sëriñ bi. Dégg gis ngeen bu baax jaayante boobu mu jaayante ak Sëriñ Tuubaa te Cheikh Amadou Bachir di ko andi ci Minan. Xam naa rajo bi xaw naa sant ndaw tuuti, waaye tàmbali di wane it nag yoonu taalibe wii ñu miin di nii sëriñ taalibe di ànd ak sëriñam, te mu bokk ca ginnaaw cofeel goog yi, tënku ci ndigal, sori tere, jox ko war ma, di ko liggéeyal, di sàkku barkeem. Sëriñ bi itam nag sooboog ñoom nag yoonu tarbiya woowu mu sooboog ñoom ci biir 3 at yooyu mu nekk ak ñoom diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, ba ni mu sance Daaru Salaam ci Dasashin, safaru Dasashin, niñ ko waxee léegi, wàcce leen, wàcce Cheikh Ibra mu làq ngërëm di diirum 3 at yooyu yëpp. Ba demee ci Irwa, waxtu wee xat lool, borom Irwa andi na ci détails yu bare bare bari ca nañ leen doon tàggate, nañ leen doon maanaam tarbiya, xiifal gaag, saxoo zikkar gaag, xañ ga lépp luy poñitum àddina ak daraja yi àddina, beru ga walis soxna yi surtout, noonu la ko borom Irwa waxe. Danañuy nettali sax ne bi sëñ bi sañcee Touba, te Touba ji maanaam Touba ji njëkk ci metti lool, dem ba yëf yi tàmbali soppiku, ba lenn ci taalibe yu mag yi di am soxna, maam Cheikh Ibrahima moo njëkk wax ne ah, murit gi de kon léegi mu neex, ndegam soxna léegi ci la. Xam ne kon boobu yëf yi doyoon na waar. Loola kon mu wone yoon woowa, waaye lépp mu teg ko ci mahabba, ci cofeel. Ba ñun ñëpp dégg nañu keroog bi leen sëriñ bi wàccewaat ci Touba, ni ko mbokk mu waxe léegi, te laaj leen kenn ku ne waxal la nga gën a bëgg ma defal la ko. Dégg nañu la mu wax keroog moom Cheikh Ibra: man day Mbàkke, su ma sañoon sama cofeel ci yow, saa bu ma xëyee day gën a dolli ko, di gën a yokk, loolu rek laa soxla. Te loolu yaakaar naa ne murit bu ne war nga koy sàkk, ndax murit bu ne kem nu sag bëgg sab sëriñ demee ci yow, waxoon naa ko léegi, noonu la sag jariñu ak sag maroo ak maanaam taqoog sab sëriñ di demee. Te loolu Cheikh Ibrahima moom da ciy misaal mu leer mu kawe. Am na benn sëtam bu baax bu ñuy wax sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, daf maa nettali ca Gabon, ca Lambaran, lu am solo ci doxinu Cheikh Ibra diggam ak sëriñ Tuubaa, li ko may li mu am. Mu wax ne sëriñ bi moo wax ne Ibra Fall day, boo gisee mu am lii mu am ci man, mooy dafa bàyyi ñett yi jàpp ma, waaye ba ma jàppee Ba àggalit bàyyi ñett yi jàpp ma. Ñett yooyu mu bàyyi, benn bu ci nekk ci ñoom am na lu ma ko ci defal ci ñett yooyu loo xam ne mënalu ko woon boppam. Defal naa ko ca loo xam ne mënalu ko woon boppam. Bàyyi na boppam, bàyyi bokkam, bàyyi boroomam, jàpp ma. Ma ne bàyyi boroomam nag, léeg-léeg nga dégg ko, léeg-léeg xëy na ab jàngkat mën na ko dégg mu jaaxal ko, mu ne ah, naka la ab jaam di mën a bàyyee boroomam ngir ab jaamam comme moom? Fekk na déedéet, waxin rek la. Kenn du jàpp Sëriñ Tuubaa di bàyyi Yàlla. Cheikh Ibra buy jàpp Sëriñ Tuubaa, Yàlla tax, Yàlla la ko jàpp. Suy bëgg Sëriñ Tuubaa, Yàlla la ko bëggee. Ba mu jàkkaarloo moom da ko ne dama doon wut sëriñ boo xam ne su ma ko nee jàkk danaa fekk ci moom leeru dëgg gog luy lëndëm lëndëmi neen ak i caaxaan dana dàqu ci kanamam, mu dema woon Yàlla. Te su ma ñëwoon jamono fekkuma fi sëriñ boobu benn jeexit bu mu fi bàyyi bu dul bàmmeelam, sama cofeel ak sama bëgg ak maanaam sama pësteef dana may ngërëmam ak li wut ci moom. Kon kooku bëgg moo ko may. Kon kooku mës ta bàyyi Yàlla, waaye waxin la. Waaye nee na ba mu bàyyee Yàlla, maanaam bàyyi boroomam, bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, jàpp ma, ne la ma ko fayee mooy lan? Mooy dama ko maraleeg boroomam, marale si soo rek du ñu tàggoo benn yoon. Te mooy moo tax mu jubóog boroomam. Bi mu bàyyee ay bokkam jàpp ma, dama ko jubalee ki bokkam. Te damay wax ne nit mën naa am lu ne, Sëñ Fall, mën nga am àdduna ak li ci biiram, nay xam-xam, nay wilaaya, nay nubuwa, nay pouvoiru àddina, nay alal, nay lu mën a doon, du tax nga jubóog say bokk. Kon lay tax nga mën a jubóog say bokk ba noppi am yooya, Sëñ Tuubaa rek mën a defal nit, defal na ko Cheikh Ibrahima. Te la tax mën koo defal mooy dafa bàyyi ay bokkam jàpp Sëriñ Tuubaa. Nee na ma jubale koo ci bokkam. Ñetteel ba it nee na bàyyi gi mu bàyyi boppam jàpp ma itam nag tax na ma defaral ko boppam. Te damay wax ne Cheikh Ibrahima keneen a ci yem, ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñépp amu ci kenn koo xam ne ni nga mel ba tax ñu teg la fiñ la teg, boo bàyyi woon Sëriñ Tuubaa wala àndoo woon ak moom dana tax nga mel noonu, amul. Du kenn ci ñoom, du rakkam, duy magam, duy saadi xam ku mën a doon. Li nga mel ba tax ñu yaakaar la, topp la, di la teg fi ñu lay teg, Sëriñ Tuubaa tax. Te ànd nga ñu ànd ak moom a tax, ak bëgg gëm ko bëgg ak liggéey gëm ko liggéey. Kon mooma te loolu la leen ko may mooy doxin woowu Cheikh Ibra doxe rek. Te doxin woowa da caa niru borom Gaawaan lool, bàyyi boppam, bàyyi bokkam, bàyyi boromam, jàpp Sëriñ Tuubaa mu marale ko boromam, jubale koo ki bokkam, defaral ko boppam. Murid bu nekk nag loolu nga war a bëgg ci sa bopp. Murid bu ne war ngaa fexe ba maroog sa borom, jubóog say bokk, sa bopp jag, maanaam sa jëmmu jag, nga mel ni murid war a mel dëgg-dëgg. Te mooy ni Cheikh Ibrahima meloon ak borom Gaawaan. Kon loolu doy na ci cofeel. Xidma lu yaatu la, lu xajul ci benn jotaay, waaye bokk na ci liy wone ne al irada sadiqa aqida la ak suluk. Aqida bi mooy loolu wax, ndax pas-pas bi mooy cofee la koy lal ak bëgg koy lal, yooyu topp ci. Xidma bi day tàbbi ci suluk bi, ndax suluk bi day làmbu jëf ak muamala, maanaam jëf ak jëflante. Jëf gi mooy jaamu Yàlla gi ak topp Yàlla gi, jëfe ndigalal sëriñ bi, bàyyi tere sëriñ bi. Te sëriñ bi lim lay digal, a cheikhul murabbi lim lay digal mooy li la Yàlla digal, lim lay tere mooy li la Yàlla tere. Loolu waxtu wi xam ne andi woon nañ ci lu yaatu lu sëñ bi wax. Waaye ci biir xidma boobu ku ne gis na taxawaay bi ci ñaari jàmbaar yu am solo yii, ñaari murid saadiq yi def. Buñ jëlee borom Gaawaan, nga xam ne ñoom ni ko bokk yi waxe léegi, fu sëñ bi mas a ne, lu sëñ bi mas a yittewoo, ndax xidma bi ñaari xeet la, ñaari niveau la. Mooy liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Touba, seen digg ak Sëriñ Touba ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi, ak liggéey bi ñu liggéeyal Yàlla ci murid yi ak ci yoon wi ak ci jullit yi, muy xidma xaasa bi ak xidma amma bi. Yépp taxaw na ci taxawaay bu am solo. Jàpp naa ne lii fi Moustapha Seck wax ci bi sëriñ bi sanc Daaru Salaam, bokkam yoo saadi xam yooyu taxaw ci taxawaay boobu yi doy na ci misaal. Te loola moo taxoon sëriñ bi di leen ñaanal bay tudd Xidma boobu di wax naan Yàlla, Yàlla na nga faj aajoy mboolem ñi nga xam ne dañuy sax ci di ma liggéeyal, te nga may leen la nga xam ne moom lañ bëgg. Wax di xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Yàlla, Yàlla na nga faj aajoy ñi nga xam ne mi ngi ñëw, aajoy ñi nga xam ne dañuy sax ci di ma liggéeyal, te Yàlla na nga leen may la nga xam ne moom la ñuy sàkk. Wax na ñi nga xam ne it saa bu ñu déggee sama ndigal jóg njëkkante ci di ma liggéeyal ci xidma boobu, su ëllëgee fa ñuy dëkk ci àjjana mooy fa gën a diggu ci àjjana. Dama koy misaale ma dem fu mel ne New York wala ci Europe, ma ne leen wastal janna, boo ko doon misaal fii mooy fi ngeen di wax downtown, ci fa gën a diggu ca dëkk ba. Bu dee ci Europe lañu mooy xëy na maanaam centre ville ba. Boo demoon ci France nga dem Champs-Élysées wala Tour Eiffel, fa gën a diggu ca dëkk ba, fa gën a ma bourgeois yi nekk, tubaab yi gën a tubaabe, bari alal, nekk ay borom barke. Foofa Sëriñ Tuubaa nee na bu ëllëgee ñi nga xam ne ñooy njëkkante ci di ma liggéeyal, seen kër ci digg àjjana foofa lay ne. Inna alladina saara'u li xidmati fa lahum diyaaru wastal jannati. Waxi bayit woo xam ne ñenn ñi wax nañ ne sancub Daaru Salaam la ko waxe woon, ñenn ñi ne sancub Tuubaa la. Bu mu ci mën di doon, maanaam mi menn la, te la ko tax a jógit lenn la, te mooy wone xidma boobu nga xam ne moom la ko jàmbaaram yooyu doon defal ba àggoon ci di yanu lu diis, ni ko mbokk mi waxe léegi, muy ay bagage, muy ay néeg, muy ay gaal, muy ay téere, muy lu mën a doon, ba tax muy ñaan Yàlla naan ko su ëllëgee yowmal qiyaam lépp luy tax sama saadiq yi bu ñuy jéggi siraat loola di leen diisal ba seenu jéggi siraat du yomb, yanu gi ñu yanu sama bagage yi àddina yu diis yii, yanul ma ko ngir Yàlla ak liggéeyal ma, nañ ci joggi ba fegal leen ëllëg luy waral diisaange jéggi siraat. Wakfi alladina qad banaw aw naqalu amtiati yowma aljawa maa yasqulu wala maa yusqilu. Boo ci jàng rek baax. Lépp loo xam ne su ëllëgee dafay diis wala day diisal, na nga leen fegal coono bis boobee, bisum njàqare boobee, ngir lii ñu ma defal. Kon lu ne defal nañ ko Sëñ Tuubaa, rooti nañ, taxani nañ, taxawal nañuy néeg, samp nañu sàkket, lu ne defal nañ ko Sëñ Tuubaa ci xidma ak liggéeyal ko nag ci jàngi xasaayid rek, tudd Yàlla ak jàngi Alxuraan ak lépp ci xidma bi la bokk. Loolu xidma xaasa la. Xidma amma ba buñ leen ci jëlee misaal mën naa yaatu lool, waaye ñu xool ku mel ne borom Gaawaan ak Cheikh Ibra, am na yu bari yuñ niroo ci lool, loo xam ne bokk na ca. Ku ne xam na ne ñoom am na façon liggéeyal nit ñi, liggéeyal Yàlla ci nit ñi, anam goo xam ne mënoo koo def te liggéeyoo ba am loo ko mën a def. Loola tax na ñoom ñaar sooy xool ñu ràññeeku lool ci ñu njëkk a topp Sëriñ Tuubaa, ñoo xam ne fexe nañ ba lépp lu nituk àddina di mën a saytu ci koom-koomu àddina, ñu fexe woon ba saytu ko ci seen nekk ci jamono. Te loola it bañ koy def booba dañoo xam ne yoon wi soxla na ko, ndax Sëriñ Tuubaa itam nag dafa séddale woon rôle yi, li ñuy wax tawzi'ul adwaar, da koo defoon. Ba bi mu sampee borom Daarul Alimul Xabiir fii fi Ndaam, bàyyi ko njaboot gi, mu di leen jàngal Alxuraan ak xam Alxuraan, ñu koy wattu, jël rakkam ju baax ja loxo ndeyjooram la, borom Daarul Muxti, kam dénkoon yoon week njaboot gi muy dem ci géej gi, mu leen di jàngal xam-xam, ak sëñ Mbàkke bu su nekk fii ci Lazar, di moom itam naka noonu di tontu bataaxel yi, nekk kabirul aila ci Touba, ni ko borom Irma waxee, kilifa njaboot gi. Kenn ku ne mu jox la rôle. Dafa wëlbatiku nag ne nag yéen ñii, ku mel ne borom Gaawaan mii ak Cheikh Ibrahima mii ak sëñ Mandumbe mii.